Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Ay defkatu ñaawteef ya doon lëmbee diwaanu Thiès kaay ak li ko wóor le tribunal bu grande instance bu Thiès doon atte ba daan leen 5 atu kaso yu nga xamante ni képp kenn ci ñoom daf koy tëdd. Mu di nag kii di wuyoo ki turu See Ndiaye, SS Jeeg Ben Ndiaye. Ñoom ñett ñëpp daal nag, mbokk yi, sax nekkoon nag ñu nga xamante ni ñoom ñoo yoroon nag seen ay ngànnaay, lëkkaloo nag ak benn xale bu góor bu nga xamante ni mu ngi wuyoo ki See Ndiaye. Kooku sax moo doon ay nag ay jakarta yóbbu leen ca gox boobee ne nga xamante ni moom moo di kër Modou Ndiaye. Mu nekk daal nag, mbokk yi, ab stratégie bu doy waar wu nga xamante ni ñoom ñoo ko doon amal nag ngir nangu sax yenn saa ay jakarta jàmbur yi. Bokk na nag ci victime yi sax ka nga xamante ni mi ngi turu A Thiaw, AK K Diop, D Sall, S Ndiaye ak MM Thioub. Ñoom ñëpp nag di ay victime yu nga xamante ni daal nag ci seen jakarta lañ leen fekk nag daal leen di itam nag cor ay jaasi, yóbbu la nga xamante ni moom moo di seen jumtukaay. Gannaaw daal nag, mbokk yi, ba nga xamante ni dil bakalaate nag bañ jàpp kenn ci ñoom daal, ñoom agresseurs yi yóbbu ko ca këram nag, amal fa ab perquisition nag, fekk na fa sax daal, mbokk yi, yenn ci ay jumtukaay yoo xam te nag yenn saay moom lañ doon itam nag dooree ña nga xamante ñoom ñoo di borom moto yooyee ne. Gang boobu nag biñ jàkkaarlooyee ak attaque bi nag, mbokk yi, nag nangu nañu sax ni nag ñoom amal nañu daal ay càcc yu nga xamante ni dafa ànd ak violence fii ci diwaanu Thiès kaay. Moom procureur nag jàpp ni daal nag lii daal ab entreprise la bu nga xamante ni nag def lu ñaaw dong mooy taxoon jóg, ba tax sax daal moom procureur sàkkoon ñu tëj leen 10 atu kaso yu nga xamante ni da nga koy tëdd ngir gravité yi nga xamante ni daal nag moom moo di fee ñu daal di constaté ci dossier bi. Seeni avocat yi nag sàkkoon daal nag ñu bàyyi leen daal nag, waaye sa mbokk yi, résultat ya nga xamante ni nag moo am ci at boobu daal nag moo daal nag yoon daf leen daal di daan képp kenn di ñoom 5 at yu nga xamante ni da nga koy daal tëdd. Mbokk, dañuy addu itam rek, mbokk yi, ci lakk-lakk gu métti métti bi nga xamante ni am na bisub 12 jàpp 13 ci weeru mai atum 2026, waxtu yi 3 heures du matin nag, foofee ne Gibraltar nag nekk daal nag ay magasin yu nga xamante ni ñoo fa nekkoon nag di yëngu ci mbirum jaayam pièces détachées. Benn ci magasin yooyu nag moo daal di lakk ba jeex tàkk, yóbbaale daal lu toll nag ci valeur 12 million yu teg daal 160,000 suñu ay koppar. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Lakk-lakk boobu nag daal nag, mbokk yi, saa ñu ne nag ay moto électrique nag ak itam saa yeneen ci ay xeetu marchandise yu nga xamante ni nag ñu ngeen foofee ne ci biir bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Gannaaw boobu daal nag itam saa ubbi nañu ab l'enquête ci li nga xamante ni moo di situation wee saa ngir nag mën situé, mbokk yi, dëgg-dëgg na fan la jiyee boobee ne daal di jóge. Ci diwaanu Kaolack, mbokk yi, la ñu jëm àdduna ki itam nag déferment wu ñaar ci ay itam nag commerçant yu nga xamante ni daal ñu ngeen foofu ne ci marché Ocass bu Saloum. Ñoom nag bokk na sax ci li nga xamante ni dañ leen koy toppere moo daal nag jaay ay produits pharmaceutiques yu nga xamante ni daal nag moo ko sax nag loolu lépp daal mën naa na saxal la nga xamante ni moo di dundub doomu aadama yi. Lépp nag mi ngi dooree bisu 11 ci weeru mai atum 2026, ci ginnaaw ba nga xamante ni élément wu sûreté urbaine bu gox boobu itam nag daal di amal daal nag, mbokk nag, itam nag ay itam nag descente ci marché boobu nag, daal di jàpp daal lu bëri daal ci itam nag ay produits pharmaceutiques yoo nga xamante daal nag ci marché Ocass bu Kaolack lañ ko doon daal di jaayee. Gannaaw nag investigation yi nag lañ daal di jàpp daal ki nga xamante ni mooy ki turu Awad, toll ci 37 at, ak itam nag ka nga xamante ni moom moo di SM Wade, toll ci 26. Ñoom ñaar ñëpp nag doon yëngu ci li nga xamante ni nag moo di wàllu woowee ne itam nag weddiwuñ ko benn yoon gannaaw sax biñ jàkkaarloo ak enquêteurs yi. Ci itam nag daal nag, mbokk yi, jeex bi nga xamante ni ñoom takk der yi ñu ngi ko doon jeex ci biti boobee daal nag fekk nañ fa sax produit bi nga xam ne daal nag moo koy ci xayma toll daal million bu teg 102,000 ci suñu koppar yu nga xamante ni nag saa nag kii di Awad moom moo ko daal di yoroon. Gannaaw boobu nag saa moo ko nag ñu passé leen à garde à vue, yóbbu leen fa li nga xamante ni moom moo di ca kanamu procureur Abbas Yaya Wane bu tribunal bu grande instance bu Thiès. Jamono bii nag, mbokk yi, daal nag li ñuy toppi daal moo nag mbirum détention et vente illicite de produits pharmaceutiques, waaye tamit daal nag, mbokk yi, na saxal la nga xamante ni moom moo di dundub doomu aadama yi. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci mbirum borom ñaari tur yi, àddu ba tey ci dossier kii di Fassé Diallo ak ñooñam. Gannaaw biñ ko jàppee, moom mii di Mohamed Al Amin Diop, di nag doomu kilifa diine bu rëy fii ci diwaanu Sénégal nag, moom sax daal dinañ koy placé sous mandat de dépôt. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Moom nag li ko feeñal saa daal nag neen dafa lëkkaloo woon ak ki nga xamante ni moom moo di As John ak itam saa beneen doomu sëriñ bu ñu naan Assane Sy. Ñoom ñaar ñëpp itam daal nag, mbokk yi, doon lëkkaloo ci seen biir ba itam nag di ñu daal di itam feeñee.
Ak itam daal lu mënti am nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Mouhamed Al Amin Diop nag, jamono bi daal nag mbokk yi nag daal dinay fekk ay naataangoom yi nga xamante ni dañ leen di toppee nag mbirum borom ñaari tur yi fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci mbirum doxalinu réew mi. Moom njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël nag ab dogal daal nag modifier lii di format wu journée du dialogue national bu nga xamante ni nag dañ ko waroon amal bisub 28 ci weeru mai atum 2026. Ci ab communiqué nag bu nga xamante ni moom secrétaire général de la présidence de la République di Omar Samba Ba lim ci xam ne daal nag moo daal nag mbokk yi nag loolee saay nag tombeen ak la nga xamante ni moom moo di ab événement bu nga xamante ni daal nag dina itam nag gàllankoor lu bëree bëri ci itam nag daje boobee daal tax daal dañ ko nag daal di wàccee bisub 21 jëm 31 ci weeru mai atum 2026, ci teewaay daal kilifay politique yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoom ñu nekk ci biir dëkk bi ak saa nag les forces vives de la nation. Loolu itam daal nag mbokk daal nag nekk daal nag ab daje bu nga xamante ni nag leen rek moo ko tax jóg daal nag moo di mbokk yi nag jàmm gën a sax fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu itam wax itam daal nag ci liggéey bi nga xamante ni antenne nationale bu division nationale de lutte contre le trafic des migrants et pratiques assimilées amal nañ ko nag foofee nekk diwaanu Rosso nag teg loxo daal benn waay bu nga xamante ni saa moom daal mbirum ay kayit yu baaxul lañ koy toppee. Enquête bi nag mi ngi itam nag tàmbali woon bisub 8 fan ci weeru mai atum 2026, gannaaw sax bi ñu jàppee nag benn ressortissant nag ab dëkk bu nga xam ne daal nag itam nag dëkk bu taxaw Sénégal la. Moom nag àndoon sax ak ñi nga xamante ñoom ñoo di ay njabootam, lu mel ni daal ay doom ak borom këram, ngir doon dem voyage daal. Ci saa daal itam nag lañ jotee nag moom kayit yi mu yor baaxul. Gannaaw enquête nag la xam ne daal dafa daal di fay 10,000 suñu koppar nag itam nag daal jaarale ko sax ci jumtukaay xarala yu bees nag ngir am sax daal nag ab benn extrait de naissance boo xam te ne daal nag baaxul, ba ni muy doon defaree la nga xam te nag moo nag carte d'identité boobee ne noonu daal mbokk yi lañ dem nag bu identifié nag ka nga xamante ni moo tëgg loolu, nekk sax ab agent municipal boo xam te nag dañ ko daal di dàq sax jamono bii nii. Waaye daal moom soxna si nag jàpp nañ borom këram, ibbi ci moom ab l'enquête nag. Mbokk yi, saa fas yéene jàppaat daal yeneen ci ay doomu aadama yoo xamante ne nag ñoo nekk ci ginnaaw liggéey boobee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey, niñ leen ko waxee woon démb, tey andi nañ leen ay kàddu ya nga xamante ni way juru xale bu jigéen bi nga xamante ni moom lañ daal di faat ca diwaanu Warang. Expliqué na mbir mi ni mu demee ak nag ni mu mel ci xolam. Dañ leen di bàyyi mbokk yi ngeen déglu kàddu yu daw yaram yi nga xamante ni yaayu xale bi daal na ko yëkkati.
Ayu Mariama Diouf, ndax man dama ko yónni woon, ma ne ko demal nga jëndi. Mu ñëw na ba ndugg ba taal, mu war a jëndi këriñ pour mottali añ bi. Ma yónni ko diggante bëccëg bi ak warga ak suukar, delsiwul. Ñu wër ba sonn ak bëkkandoo yëpp, gisuñu kenn. Ñu xëyaat ci suba gi, si ngoon gi ñu dem wër, fekk ko ci ñu rey ko rey bu metti daal. Waaw, mu metti ma torop ndax moo nekkoon sama tànk. Papaam yàggul a gaañu, may muuru pareegu ma, ñu rey sama doom bi. Waaw, te mu nekkoon sama lépp, waaw.
Ndax doon ngay faral di dégg yu mel nii ci côté bi diwaan bu secteur bi?
Waaw, fii nag musuma ko dégg gulet ci mari, ndax moo fi toxusee yàggul. Waaw, nawet laa fi am ak noor bi, mais bu musuma dégg lii fii nii, ndax ñun fañ dëkkoon moo gënoon sori, mais musul am lii. Àll bu ne nekk nañ fa, mais musul mari, musul am problème loolu. Gulet fii la ko amee. Waaw, metti rek, metti rek. Koo xamante ne mooy togg añ, bu paree attaay yàlla dem, di xale bu ndaw, déggal ma ba dee, toog sama wet, du dem fen. Ñu ne ma man maa gisal sama bopp kii bi, man maa ko xool, man pour man rek du moom, ma ne góor la. Xadi si di ba xëcc ma ne ma kaay, góor la, góor la, fekk ndike moom xam na ko. Yàlla def ma ñu xam ne moom la. Mu metti ma torop, waaye nag moom muñ rek, xam ne yàlla moom mooy joxe te mooy xañe tam. Ma delloo lépp yàlla suñu boroom. Waaw, di ñaan rek ñu gën a leeral yoon bi, mu bañ a nekk loo xamante dafiy amaat tam, mu gëj fi taal, ndax jaboot gu ne jaboot nga, ndax li dal ti tey si ñun ñi métti na torop, métti na ci képp koo xamante ne tam nit nga tam. May ñaan tam képp ku ñu mën a jàppale tam si wàllu sama dëkkandoo, sama li ma yàlla may, ñu dimbale ma ci ma tabax mun a dem sama kër, ndax boobu ba tey damay xeet di àbb di dem di ñëw. Man fi ma nekk nii moom ma ko, dañ ma koo abal. Man fu ma mën a ne moom ma ko, dañ may abal may dem di ñëw. Waaw, may ñaan tam lu ñu ma mën a jàppale ma defal sama kër, dem toog ci li ma moom. Loolu daal laa ñaan ñu jàppale ma ci kàttanu yàlla. Waaw, fii moom dégguma fi woon dara, parce que damaa ñëw, jaas moo ñu abal fii.
Waxtaan ak moom ci nawet bi, mu ne ma kaay fii nga nekk, mais dégguma ci woon fii benn problème, wax dëgg Yàlla. Waa Warang, macha Allah, ñu ànd ak man di ma wérle, muy góor muy jigéen, koñ bi kenn desul, ni wër ba guddi, kenn nelawul, ñoom ñëpp ñu jàppale ma, ñuy sama naqar ñu jàpp, sama bànneex ñu jàpp. Waa Warang mënuma leen a fay, mënuma leen a fay ñoom ñëpp. Waaw. Papaam génn na depuis léegi mu yàgg de, waaye simeegu ma, ndax Mari moo ma doon def demal lépp.
Moom kese nga amoon ci doom bu jigéen?
Am naa beneen doom bu jigéen, mais kooku day liggéey Dakar. Moom mooy ma jànq di ma jàppale, parce que comme damaa toog du ma mën lu bari. Waaw, loolu la. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf. Yéen tam yal na leen Yàlla fay. Li ngeen def baax na torop. Yal na leen Yàlla suturaal, yiir leen, aar leen. Jërë ngeen jëf.
Nu kazalika di leen delloo ziar bu baax a baax a baax. Kii génn àddina de tey, man maa des baayam, maay rakki papaam. Ñu bokk giño bi, bokk it dëkk bi ñu juddoo muy Gañik, fële ci département Guinguinéo. Daanaka maa ngi moom tamit, bu ma yeboo ma ne suñu enfance ñoo ko bokk dund. Man ak moom dafa nekkoon magante doomi baay. Boo sama soxna see nga xam moom laa bàyyi sama kër, sama waajur bi may ca yebal, moom bàyyi xale bi la woo ba mu ñëw toog, mu yëkkati may bi teg ci ay loxo. Bi ñu demee it, Yàlla dogal moom moo ko ma waxtaan, moo labat yëpp. Fii tamit liggéey moo ko fi indi woon. Lépp nag mu nekkoon nit ku am jom, ku ñeme woon ci njaboot it. Xale bii dem moom it, ni ko dëkkandoo yi fii waxee rek, ndax man dëkkuma ak ñoom ak moom, waaye dëkkandoo yi fii koo wax mu ne ku am yar la. Te man loolu, man mi daan jóge Gañeeg di ñëw fii di fekk si baayam, mu xam ne man mii waajuram la. Bo bu yàggul dara rek, yaakaar naa bés bi mu dem sax, ca suba ga dafa xëy forcé yaayam, ne ko: "Yaay, ndax déggante nga ak sam papa?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Wool ma sam papa, dama koo namm." Bët bu set, lu mu gàtt gàtt gàtt, dana fexe forcé yaayam pour mu woo ma, pour déggante ak man. "Papa, noo def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." "Papa, dama laa namm, kañ nga fiy ñëw?" Lii rek la dëkkoo ak man. Kon nag, xëj na Yàlla nag moom mooy dogal. Yàlla moom kenn mën da xëccoog moom. Metti na nag. Na ki nga xam ne kii mooy sama mag, bi mu jógee dëkk ba ñëw fii, ba fii ma toog di wax ak yow, amagul màkkaan boo xam ne bii bu mu dëkk la. Te yaakaar naa bu ma juumul, 25 at war na ko fay mën a def. Daanaka ay doomam li ci ëpp yëpp fii lañ juddoo, te ba léegi màkkaan te na ko fi. Njaboot gi mu fi bàyyi tamit njaboot gu sew lañ, kenn ci mënalut boppam dara. Bu ko defee nag, loolu maa ngi koy njëkke ci fii nga xam ne fii fi la yeewoo, fi la Yàlla def, Yàlla fi la ko Yàlla xiir. Ñi fi nekk te yor di saytu wàllu dëkkuwaay ak yeneen ak yeneen, ci bépp ndimbal bu mu mën a doon, luñ ci mën a jàppale njaboot gi pour ñu am makkaan. Loolu day wax dëgg Yàlla, maa ngi koy dagaan waa commune bi, di ko dagaan waa dëkk bi. Waaw, ku ko mën daal, loo ci mën a jàpp, bonne volonté yi ngeen jàpp ci. Amoon na nag terrain buñ ko joxoon, waaye ba léegi terrain bi mën naa jàpp ne sax xëj na leeragul, parce que laaj naa leen ndax papier bi délivré nañ leen papier, ñu ne ma déedéet, mais won nañ ñu daal quatre bornes yi. Man mii sax maa leen yebaloon pour ñu dem béy ko, pour leeralaat ko. Waaye buñ ci mënee gën a jàpp ba mu nekk loo xam ne li aussi lu valable la, nga xam ne vraiment c'est acquis à leur père, ñoom doom yi ñu mën ci dëkk, nit ñu mën leen a jàppale. Loola it wax dëgg Yàlla, man de dana nekk sama ndimbal, dana nekk itamit loo xam ne ndimbalu njaboot gi lay doon, ndax tey gannaaw Yàlla man maa fi des seen kilifa.
Mbokk yi, mu ngi noonu, daw na yaram lool, dëgg fa Yàlla. Nga am sa doom, yónni ko mu daal di dem Gisatoo ko, nga fekk ñu faat ko. Loolu moom ku ne mbokk yi mettiwul daf laa dalul, ku ne mettiwul danga koo dundul. Waaye nag kon nga foofu nag daal mbokk yi, zone la boo xamante ni daa bëri loolu insécurité. Amaana kilifa yi dinañu dimbali ba ëllëg ci biir mbokk yi lu mel nii bañ faa amati benn yoon. Waaye nag mbokk yi, duñ ko tëj te itam nag ñëwuñu ak yéen ci seen motivation du jour, nga xam ne bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci seen motivation du jour. Dafa am benn yaay bu toog ak doomam, mu gis doomam toog sa ngéem. Doom ñu ne ko: "Yaay." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Àddina bi dafa bëri ay coono, nan laay def ba génn ci?" Mu ne ko: "Yow sama doom, bu dee rek bëgg nga dund dund bu neex, bu dee bëgg nga dund dund gu teey, bu dee bëgg nga dund dund goo xam ni lu ñëw da nga koy nangu, il faut yi am." Mu ne ko: "Lan?" "Da ngay nangu loo xam ni mënoo koo changer ci sa dund." Mu ne ko: "Ndax am na loo xamante ni yaa ko yóbbee sa bopp, mu di nga yenn problème, yóbbee sa bopp stress, di xalaat ay mbir yu négatif ba mbokk yi loolu dem ba affecté sa biir xol." Mu ne ko nag loolu nag soo bañee mu am, lu Yàlla dogal nanga ko nangu. Mu ne ko encore: "Yow sama doom, maîtriser sa esprit." Mu ne ko: "Ton bonheur dépend moins des événements que de la manière dont tu les interprètes. Apprends à calmer ton esprit, à filtrer les pensées négatives et à cultiver la paix intérieure." Mu ne ko: "Yow sama doom, sa maanaam yow sa bànneex dépendrul ci événement yoo xamante ni mbokk yi dafay xew. Waaw, yenn saay dara am nga jàpp ni lii yaa ko yóbbee sa bopp, fekk nag événement yooyu mbokk yi day ñëw na naturellement. Nit day feebar, nit day toog banque, nit day toog deele. Yooyu yëpp nag bu ñëwee sa kanam, na nga xam na nga ko maîtriser, ndax nag yaay fexe ba sa xol am paix intérieure." Waaye nag mu ne ko: "Aime sans attendre en retour." Mbokk yi, bëgg te Yàlla tax amatul. L'amour sincère est une richesse. Maanaam bëgg sans xool dara, nekkat diw dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Su ma saagaa dama ko bëgg, su ma dóoree dama ko bëgg, su ma jiwee dama ko bëgg, même sax su ma yàqee fu ma nekkul dama ko bëgg te Yàlla tax. Kon nag mu ne ko daal: "Yow sama doom, aime sans attendre en retour." Am na nag ñoo xam ni dañuy bëgg nit ngir am ci moom intérêt, dañuy bëgg nit ngir ëllëg ci biir kooku ñuy bëgg, fu ñu àgg ñoom itam ñu àgg fa, bu dee alal lu ñu am ñu bokk kook ñoom. Mu ne ko daal nag boo bañee daal doom am njàkk rek sa àdduna, bëggal te Yàlla tax, lu waay def na Yàlla tax. Mu ne ko: "Yaay booy ak ban?" Mu ne ko: "Vis dans le présent." Nit tey jii da nga koy dund, maanaam li xew tey dund ko présent. Le passé est déjà parti, le futur n'est pas encore là, le seul moment réel est maintenant. Apprends à savourer chaque instant. Mbokk yi, temps bu ndaw fexeel ba kontaan ci, fexeel ba bëgg ci, ndax xamoo lii xew suba, xamoo ba xam ëllëg naqar boobu moom ngay xëy jékki-jékki ren mbokk yi feebar dal la, nga dem dugg ci biir bàmmeel, xamoo kañ nga yeewaat. Démb aussi nag mbokk yi dundoon nga lu métti métti. Kon tey jii présentement dundal lu neex, bu la kenn teg stress, bul dem fuñ lay xasee, bul dem fuñ lay saaga, bul dem fuñ lay jëwee. Yow daal nañ leen dong nekk sa objectif moo di sama nopp yi daal lu ma neex rek laa ci dégg. Ndax boo déggee lu bon daf lay perturber, bu la perturber andil la feebar, feebar boobu andil la stress, stress boobu yóbbu la lal hôpital. Boo yàggee nag mbokk yi léegi nga dee ñu suuli la, te nag ña lay teg naqar dañuy ko ne dund seen dund. Mooy kon doom, entoure-toi des bonnes personnes. La fréquentation influence le cœur. Choisis des personnes qui t'élèvent, t'inspirent et te rapprochent du bien. Waaw mbokk yi, am na ñoo xam ne nag boo ànd ak ñoom boo feebaree yaa ko yóbbee sa bopp de. Am na ñoo xamante ni boo ànd ak ñoom mbokk yi boo amee problème yaa ko yóbbee sa bopp. Àndalal ak nit ñoo xamante ni yéen a bokk jikko, yéen a bokk gis-gis. Waaye tamit nag mbokk yi, ñii da lay won daal foo dee ñu dee fa. Waaye ànd ak ñoo xamante ni seen intérêt képp moo la bàyyi ci ñoom, ah mbokk yi loolu baaxul. Waaw, mu ne encore: sois reconnaissant, même dans les épreuves il y a des bienfaits cachés. La gratitude transforme ce que tu as en suffisance. Mbokk yi, reconnaissance, nañuy reconnaissant mbokk yi. Yenn saa nit defal la loo xamante ni mënuloo ko sa bopp, nga toog sa rukk mu wóor la ni kat diw mi li ma am ni Yàlla ak moom la. Mais boo toogee ci ay biir nit wax ko, du la wàññi dara. Boo ko fekkee ci ay biir nit yëkkati ko, du la wàññi dara. Kon daal mbokk yi moo di yenn ci ay conseils yoo xamante ni benn yaay moo ko jox doomam ngir daal su bëggee dundam neex, dundam jak mbokk yi. Na Yàlla def juboo ci réew mi, macha Allah. Mbokk yi, foo ay nekk daal xam leen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, ziyaar leen, nuyu yaay émission bi Adja Sukay Diouf di suñu yaay bopp, di ko nuyu bu baax a baax, di ko bëgg, ñaanal ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm aar ko, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaj Maour Mbaye, di ko ziyaar bu wér moom itam nag. Adja Nogay nag moom xam naa ne temps nag dafa réer, waaye Yàlla baax na, boo ko gis na ma ko wax.
Waaw, moom Adja Ndogay Mbaye, xam naa dafa réer temps yi, maa ngi koy ziar bu wér moom itam. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di xalifa bu Thierno Abou Dia bu Thiès, ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ne nag mbokk yi moom mooy suñu ambassadeur ca Brésil ak diaspora bi yëpp, macha allah, di def ay waxtaan yu am solo ci groupe diaspora yi. Oustaz Medoune Diop, maa ngi lay ziar, nuyu waa Brésil, France, Espagne, Italie, waa Belgique, waa Jidda, waa Maroc, waa Turquie, waa fële waay Chine, ñoom itam nag ndeysaan yenn saa nga jot seeni ay message. Kon macha allah daal mbokk yi, foo waay nekk rek ziar nañ bu baax a baax. Ala Cheikh Thiam di sama nijaay bopp, nga xam ne moom itam nag mbokk yi suñu nijaay bopp la bokk, ndax ñoo xam te ne ndeysaan saa su nekk di la orienté, di la jox ay conseil, ñooñu mënoo leen fay. Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàll moom itam di kenn ci man, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye itam nag ziar bu wér, macha allah. Ali Thiam moom itam di sama xarit bopp, maa ngi koy ziar bu wér. Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, moom itam nag di ko nuyu bu baax a baax, bigi ko, macha allah, di ko ziar bu wér, di ko wax nag nam nañ ko lool. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha allah, soxna Maam Jaara Njoon di sama jaam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Jaata Clarisse, maa ngi lay ziar. Ñoom Adja Dior Fall Ndiaye, yéen ñëpp maa ngi leen ziar, macha allah. Kevin Massé, depuis Paris, yooyu itam nag maa ngi lay ziar bu wér, ak tamit sama yaay boobu Adja Aminata Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam depuis Paris maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Yéeli Fall di sama waay bopp, moom itam nag ñu ngi gis ay commentaire am. Mansour Ndione Ndione Kaana, yow itam ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha allah. Waaye nag Xaaj Moussa Dia ca Kidira, maa ngi lay ziar yow itam nag bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Alaaj Dia Barcelona itam nag di sama waay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax. Waaye itam nag noonu laay nuyu bu baax a baax nag itam soxna Awa Huna Chiru, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Maam Jaara Seck, yow itam maa ngi lay ziar depuis, macha allah, maam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye itam nag yaat ma, waaw, yaat ma Seck itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax Abdou Aziz Diouf, maa ngi lay ziar yow itam. Babacar 26 52, ziar naa la, jërëjëf, amin. Papa bi, yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sadio 88, maa ngi lay ziar. Moussa Fall 67 89, Amadou Nia Thiam di sama cousin bu ñàkk njëriñ boobu di Amadou Thiam, maa ngi koy ziar bu wér. Papa bi, Ami Dieye, so Aminata Dieye borom Maroc, maa ngi lay ziar. Cheikh Dia, waaw, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax, macha allah. Ousmane Dramé, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Fatou Camara, yow itam nag maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah, merci beaucoup. Soxna Dior Fall Ndiaye itam nag maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Diop Medoune, waaw, Oustaz Medoune Diop moom itam nuyu nañ ko bu baax a baax. Waaye daal mbokk yi ak rek képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel bis bu nekk rek, xamal daal ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, am ci yow mbégte, am ci yow kontante, xamal daal ñu ngi lay jox suñu loxoy xol, macha allah. Mbokk yi, kon daal mu ngoog, ngeen di am jàmm, mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.